Mel ni Sëñ Fallou Faye mu def ci ay jàngat, mu defee dina am ci andi bu pare jox suñu Xaadim boobu.
Sëñ Fall, Sëñ Fall mu doon nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi ziar ñëpp rek. Alhamdulilah, Sëñ Saliou, thème bi am na solo lool. Jàngat bi am na solo lool. Mu mel ni dikk na ci nu mucc ayib. Tubaarkàlla, xam naa nag yiñ ci seetlu rek ci thème bi, xam-xam moom dafa yaatu, dafa ëmb lu bari. May wax ni yonent yi dañ leen fee yónni ngir ñu jàngale. Day mel ni biñ leen fi yónni moom ngir ñu jàngale tax ñu indi leen fi. Kon loolu day te yonent yi ñoo gën ci nit ñi. Waaw, te loolu day wane ni solo si njàng rek li mu doon waxtaanee, xam-xam, njàng nga mooy xam-xam. Waaw. Sëriñ bi tamit di wax ni képp ku lay digal ñàkk a jàng mooy xalifa seytaan fii suuf. Kon xam foofu la nga xamee solo si njàng ak diisaay bi mu am, ba xam ne képp ku la koy safaanloo rek mu fi teewal seytaane, mën naa ni. Waaw. Ak xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan àdduna lépp dañ koo rëbb ba mu des, àdduna lépp dañ koo rëbb ak li ci biir ba mu des kii sàkkoo xam ak kii xamle. Kon foofu danañ fa gis diisaay ba, diisaayu xam-xam. Bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw ci iqra bismi rabbika. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko sunu borom yabalee Jibril, mu koy wax yonent bi, mu koy wax yonent bi mu koy yónni, di ko wax ni ab yonent nga. Li mu ko njëkk a wax mooy iqra bismi rabbika, jàngal, jàngal ci sa turu borom. Jàngal ci sa turu borom nag dafa yaatu, dafa yaatu. Buñ ko tënk rek ci dama naan njàngaleem diine, doonte Alxuraan moom lépp ngi ci, waaye dafa soxla ay jàngat yooyu jàng ba mën a xam li ci biir Alxuraan yëpp. Doo dikk rek salaamaaleykum, maaleykum salaam rek xam li ci biir. Faaw nga am fooy jaar, yaakaar naa, ba mën a dégg li ci biir, ndax dafa yaatu, lépp a ngi ci nee na. Muy iqra bismi rabbika, bépp xam-xam bu am njariñ rek na nga ko jàng ta Yàlla tax, maanaam ci sa turu borom. Kon loolu damay jàpp ne suñ jamono ji moom tey bu nee xam-xam bu am njariñ mënu ci see génne philosophie. Philosophie nag boo ko waxee moom nit ñi dañuy yaakaar ni lu garaaw la, lu aay la, lu xaraam la. Déedéet, demeewul noonu. Philosophie moom baat bi mi ngi juddee ci amore per sapere. Ñoom tubaab bi nga naan amore per sapere. Aristote moom noonu, Aristote moom noonu la koy firi. Foofu ñu ngi ñëwaat ci xam-xam ba tey, ñu ci xam-xam de. Amore per sapere ci wolof muy mbëggeel ci xam-xam. Nga xam ne baat bi boo ko toppee moom da lay indiwaat ci suñu thème tey bii. Suñu thème tey bii fi lay indiwaat, muy philosophe. Philosophe boo ko yóbboo ci diine mu nekk théologie. Théologie nag du dara lu ma am méthode booy jaar ba mën a layal diine ji nga nekk ci ay wax. Waaw, sëriñ bi tënk bind na ci Mawaahibul Quddus, Oustaz na bi da koy jàngale fii. Waaw, nga xam ne mooy théologie, nooy def ba mën a layal li nga nekk. Ndaxte loolu moo tax Imaam Xasaali day wax naan nit ki bu amee 18 ans war naa tuddaat baatu seede yi. Ndax lan? Alxuraan mu ngi waxoon qul haatu burhanakum, li nga nekk nii lan nga koy layalee? Li nga nekk ndax dëgg la am dëgg du dëgg? Mel ni ci Alxuraan ba tey ñëw na innaa wajadnaa aabaa'anaa alaa umma, danoo judd fekk suñuy ndey ak suñuy baay di ko def rek ñu koy def. Moo tax Imaam Xasaali naan nit ki bu juddoo ndeyam ak baayam yar ko ci diine, bu demee ba damaa tudd 18 ans waaye maturité moom day mel ni tënk ko ci ay at ci bu fekkee ci diine ji. Waaw, day mel ni am na yeneen yu ci tënk, waaye bis nit ki ba demee ba mature war naa tuddaat baatu seede yi nag, jéem a xool lii mu nekk mooy lan, lii ko baayam yar mooy lan. Waaw, mu bañ koo def nag maam dut, maam dut boo xam maam Li Descartes naan doute méthodique, doute méthodique, maanaam dubitaare daal, wàllum dubitaare ci li nga nekk xam kii. Waaye bu ñu waxee dubitaare nag moom doo si jublu maanaam dubitaare boo xam day weddi, maanaam dubitaare layal li nga nekk lay doon. Li ma nekk nii man naa ko jéem a naa jéem a posé sama bopp ay question, jéem koo tontu balaa ñu koy laaj mu xam. Waaw, loolu si, waaye du dubitaare boo xam day màbb. Loolu moom day sa xaraam nag. Waaw, day sa xaraam nag, ndax amul Yàlla gi moom mënoo koo kii. Waaw, mooy ponk yi rek. Waaw, mooy sikk sàkk. Waaw kay, sikk sàkk. Waaw, man nga dangay sikk sàkk ci li nga doon, ci li nga nekk ni lu mu doon, waaye bu mu doon sikk sàkk boo xam ni day màbb, sikk sàkk boo xam ni dañ ciy layalee li nga nekk lay doon. Man moom xasal naa nit ki bu amee 18 ans war naa xool, war naa yeesalaat li mu nekk lu mu doon. Bi ci des, seetlu bi ci des rek mu gaaw, li sëñ Saliou wax ni ñàkk liggéey jigéen ñi aada la du aada, maanaam yooyu moom suñ kii sax nekku ci, waaye buñ fàtte waxal na fi biiru ko naka. Waaw, jigéen araam mu ba mu liggéey, mu bañ a liggéey, loolu moom man moo dugg. Waaye nag li Yàlla wax, waxal na riigu leen, riigu leen ci néeg yi, waxal na fi buyuutikunna. Waaw, maanaam li gën ci jigéen gi moom mooy mu toog seen këram. Bu ñu amee ndigalu borom këram nag moom, bu ko neexee mën naa def lu ko am na ci ndigal. Waaye nag li ko Yàlla digal moom mooy waxal na fi buyuutikunna. Lii moom ab seetlu bu ndaw la rek moo ci kii woon balaa suñu soxna yi ci kii. Ak jërë ngeen jëf, thème bi am na solo lool.
Macha Allah. Am suñu xaarim boobu, xaarim boobu jël. Jël.
Asalaamaaleykum. Ñoo ngi ziar mbokk yëpp rek, di leen nuyu bu baax a baax, di leen sant ci teewaay bi. Ok, xam naa di rafetlu bu baax a baax a baax kàddu yi fi jot a jaar ci waxtaan bi, li sëñ Saliou doon wax ak li sëñ Fallou jot a jàngat. Xam naa ñu nit ñu jéem rek.
Damay laaj ba ñaari micro la.
Donte waxtaan Lool lool.
ñaari micro, benn micro la sëñ bi.
Kon ginnaaw bi ñu sëñ Saliou jàngale kon luy xam-xam ak nuñ koy sàkkoo ak lu tax ñu war koo sàkku, baax na lool ñu gën a taxaw def ay jàngat ci xëy na ci baat yi mu utilisé, ndax ginnaaw boo jàngee ba xam li nga xam, war nga koo fexee dégg. Bu sëñ Saliou ne génn ci réer, loolu la jàng di jëriñ. War nañoo laaj suñu bopp lan mooy ak réer, ak réer lu mu doon. Boo xoolee jëm baat bi, réer mooy xamoo foo jëm baa xamoo foo nekk. Ñaar yooyu mooy réer. Kon li xam di jëriñ mooy xam fi nga ne ak xam yoon boo mën a aw ba agsi fa nga jëm, bokk na ci li xam-xam di jëriñ. Kon nit mënta ne ci kaw àdduna te wutal boppam nattuwaay. Nattuwaay boobu nag ci ñun mooy xam-xam. Xam-xam bi ñu gën a jig mooy xam-xam bi ñu Yàlla tànnal. Ginnaaw boobu, ci biir xam-xam yi ñu Yàlla tànnal la, war nañoo góorgóorlu ci biir xam-xam yi ñu sëñ bi tànnal, yi ñu fi sëñ bi bàyyee. Yéefar yi sax day mel ni dem nañ ba xam ne nit mënta ñàkk nattuwaay ci àdduna. Ñoom nag day mel ni dañoo indiwaat nattuwaay boobu teg ko ci seen kaw. Yéefar yi dañ naan l'uomo è misura di ogni cosa, maanaam nit mooy nattuwaay bépp mbir. Loolu nag ñun waruñu. Li ñu war mooy ginnaaw bi ñu tuddee baatu seede, kon dañoo bàyyi suñu tànn, wéy nag ci tànn yi ñu suñu borom tànnal. Fi ma bëggoon a gën a ñëw sax xëy na mooy sëñ bi ni mu xarañee ci lu gudd loo xam ne borom xam-xam yi dañ koy tas ci téere yu bëree bëree bëri, wala waxtaankat yi di ko waxtaan ay wax, moom mu tënk ko ci benn bay, ñaar mbaa ñett. Ci bi sëñ Saliou di waxtaan, damaa gis mu tudd ab xam akub dégg, tudd jëf, tudd teggin, daal di tudd jëriñ. Ma gis ne am na bayit boo xam ne, wala am na bayit yoo xam ne sëñ bi Moo ko bind te dajale na yooyu yëpp, mu nekk ci astaxfirullah bi nga xam ne kuréel bi mi ngi ko doon jàng sànq, kuréel 4. Day mel ni dane fahimni al ilma wa zidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma, nga xam ne ci bayit boobu dajale na li sëñ Saliou doon wax. Bayit bi nag maanaa bi boo ko xoolee day mel ni sëñ bi da ciy ñaan suñu borom déggal ko xam-xam bi. Dégg nag boo ko déggee mooy kon ndax ma ñëwaat sëñ Muntaxa fi mu ne bëri na lool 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 lu muy soññee ci xam-xam ba agsi ci dafa jëloon murit bu ne bàyyi li ñuy def yépp ne ko fi ñukk dem jàng bi nu ar. Ginnaaw boo jàngee ba nu ar nag li ci sëñ Muntaxa di faral di teg mooy ñëw ci xasida def ko muy suñu dund. Loolu lay wax. Daa di ne xasida nag dafa am ñaari façon jàng bi. Dafa am jànginu tabarruk, mooy jàngu barkeelu, mooy ni ko suñu mbokk yi di faral di defee rek, ñoom Cheikh Nafal tiim xasida gi di ko jàng ko ba mu jeex, tàmbaliwaat ko ay yooni yoon yoon. Waaye Sëñ Muntaxa nag ci daaw daaw la ko wax su ma juumul, dañu am na nag jàngu tadabbur. Tadabbur mooy seet, mooy jàngat, mooy waaw, mooy jàngat daal. Nga xam ne kon xasida yi nit mën na koo tiim ngir barkeelu, waaye mën na koo tiim it di ko jàngat ngir gën a dooleeku ci, maanaam dolli xam-xamam, gën a génn ci réer. Jàngat bu mel noonu nag moom laay jéem a def ci bayit bi sëñ bi wax, bi sëñ bi bind. Ginnaaw kon boo déggee xam-xam, fahimni al ilma wa zidni ilma, kon dégg xam-xam day dolli xam-xam, ndax ñaar yooyu la sëñ bi sësale. Ba tey ci tadabbur bi rek, bu dee jubul nag ñu jum ñu jéggal ma ko rek, xam ne ni may tadabburee moo des. Wa zidni ilma, ginnaaw boo xamee ba dégg li nga xam, waroo yam, waroo ne tekk nag dem xam, dem xamiwaat leneen li nga jot a xam ba dégg ko ba sax xam yokk. Wa amalal la ci sëñ bi, la ci sëñ bi toftale, da nga ko war a jëfe. Wa amalal jëfe bi nag, ndax dangaa war a ñëw rek yow noo déggee xam-xam gi rek nga jëfee ko noonu? Déedéet, ndax am na lu mu ci defaat toftale ko mu ne adabal, da nga koy jëfee ci teggin. Boo ko jëfee ci teggin nag mu safewaat leneen muy fahma, muy boo ko jëfee ci teggin nga gën koo dégg. Nga xam ne bayit boobu rek daanaka tënk na waxtaan bi, tënk na waxtaan bi, indi ci biir loo xam ne ay téere yu bari moo koy bi ba ci hadiis bi nga tuddoon. Waaw, man yuridu llaahu bihi xayran yufaqqihhu fi diin, day duggaat ci biir li sëñ bi ne waaw, ku jëf ci jëf, maanaam ku jëf li mu xam, suñu borom dina ko fayee ci jëf li mu xam, xam-xam bu mu xamul woon, waaw, akub dégg. Loolu daal laa amoon ci lu may jàngat ci biir waxtaan bi. Xam naa di soññaat suñu bopp bu baax a baax rek, kon jëm ci xam-xam. Suñ Saliou wax na ko ci biir waxtaan bi, te defe naa ñëw na ci slide bi tamit. Comme sëñ bi nee na nañ jiital xam ci bépp biir, loolu wax jooju rek war naa tax kon ñu bañ a doyal, ñu bañ a doyal ci xam-xam daal ci biir lu mënti doon. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah. Xam naa ñoo ngi rafetlu bu baax a baax waxtaan bi, jàngat yi fi jot am yëpp, jóge ci Sëñ Fallou Faye ak Sëñ Xaadim ak waxtaan bi ci Sëñ Saliou def. Xam naa bala ñoo tëj, amoon na ñeenti laaj yu fi ñëw. Benn bi bu njëkk bi, mbokk mi dafa laaj ndax ci ñëpp lañ mën a sàkkoo xam-xam.
Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaar bu baax. Laaj bi am na solo lool, ndax ci ñëpp lañ war sàkkoo xam-xam. Waaye nit ki balaa muy laaj ndax ci ñëpp lañ war a sàkkoo xam-xam, li mu war laaj mooy moom ban xam-xam moo ko tax a jóg. Ndax ki sàkk xam-xamu diine, ki sàkk ci xam-xamu diine, kooku lañ wax ne foo mu xool koo xam ne kuy jëfe diinam la, mu sàkk ci moom. Maanaam ki sàkk xam-xamu diine moom dafa am solo gis-gis dem ci moom, foo mu xool ñu koy laaj koo xam ne day jëfe xam-xam bi. Bu demee nag ba amu ko, nga xam ne ki fi nekk moom jëfewul waaye xam-xam bi wér na, su boobaa moom mën na ko sàkk, ndax ki da nit ki mën naa am caay-caay bu noppi na ko fekkee kooku daan na ko xam-xam caay-caay, waaye bu dee dégg dañ naan diw ab saay-saay la, waaye moom du ko wane. Su Waaw, kon moom mën na sàkku ci moom xam-xam mu diine. Waaye nag fekkee nag ki nga xam ne du ab jullit mais sàkkoo ci moom xam-xamu diine. Kon fekkee xam-xamu àddina nii nit ki mën na koo sàkkoo ci nga xam ne dëkk sax ab jullit. Ci misaal doy na sëkk yonent bi jamonoy xare yi daan na jàpp nit, waaye lan la wax mooy ak jotoom mooy ku mu jotoo maanaam ngir ñu bayi ko fay jàngal ay ndaw ko xam ne ab yéefar ñu jàpp ko ci xare bi ne ko na jàngal ay ndaw, jox ko ndaw mu jàngal ba mën a liir, xam moom liir lay jàngal doo ko bay. Kon loolu misaal la ci ne am na xam-xam yoo xam ne mënees na koo jàngee ci ku ab jullit kuy jëfe, am na yoo xam ne nag mënees na koo jàngee keneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bi ci topp mooy naka la kiy jàngale xam-xam war a mel.
Boobu itam mat a bàyyi xel la, maanaam dañ naan wolof daana balaa ngay sangu nga sangu ba balaa ngay julli sangu nga sangu ba noppi nga set, balaa ngay jullee sangu nga set. Suñu mag ñi dañ daan tënk lu bëree bëri ci ay wax yu gàtt gàtt sax. Léegi kon ki nga xam ne mooy jàngale moom kay daa war a jëfee li jàng. Te dañuy wax sax wax ba da jógee ci xol doo dugg ci xol yi. Nit ki ginnaaw bi mu defee li mu jàng ba nga xam ne moom bu wax sax wax yi day dugg ci xol, ndax fi mu koy jëfee moo tax. Su boobaa bu Yàlla defee ba day am ak fasaar sax buy wax wax ji day leer nañ nga xam ne day mën dugg ci nit ñi. Moo tax kon kii jàngale itam war na comportement boobu. Benn mooy moom dëgg la mën naa amee xarit yoo xam ne day tooñanteeg ñoom, defante yenn ñoom, bu taalib yi teewee war na moytu melokaan yooyu. Ba tey itam moom mi jàngale war na moytu ak gaaw a mer te xam ne ndaw kat daa yéeme lool. Ba tey mu jàng war na koo moytu. Ba tey itam war na lépp lu mu xam ci lu koy jariñ rek mu laabiré ko, di ko xamal, bañ koo nëbb xam-xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bi ci topp mu ne ndax xam-xam yépp a mat a sàkku?
Waaw, loolu wax na ko ci biir thème bi. Waaye sa kullu ilmin yafrudu ala kulli muslim ay yatlubuhu. Nekkul ne jullit ki bépp xam-xam rek moo war ci moom sàkku. Toujours ak waxoon naa ko, xam-xam bi war ci moom bu noppee mu xool xam-xam yi nga xam ne mooy tabi'am. Comme ki nga xam ne moom dafa toll ci njaay, mu nekkul ci moom mu dem laaj bay na bi attey njaay lan la, li may jaay lu ci lislaam wax, nan lay génne asaka, loolu mënut ñàkk ci moom. Kon kooku loolu moo ko war. Waaye kii itam ab baykat la, war na dem laaj lan mooy asakay mbay, kuy bay lan la war a bay, yëpp war na koo leer ndax dañuy tere kuy bay mu lor. Kon itam nit ki war na ci moom mu sàkk xam-xam yooyu, xam-xam yi dëppoo ak jamono, yi nga xam ne dëppoo ak xaalam dañuy wax, foofu mu sàkk leen. Yi nga xam ne nag moom yu diine yi nga xam ne fardu ayni la, obligatoire mu sàkku ji ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Te ne ban xam-xam la jullit bi war a jiital?
Xam-xam bi ñuy wax bi ci jiitu mooy tawhid, xam-xam tawhid moom téere yi dana ko layal lool, comme ni ko sëñ Fall waxee, sëñ Tuubaa dana lay yëpp ne Yàlla aji jiitu la te tàmbaliwut fenn, aji des la te amul fu muy jeexee, Yàlla kenn la, aji wuteeg mbindeef yi la. Dana wax ne Yàlla aji doylu koom. Sëñ Abdourahmane dex ne Yàlla ñëpp ko soxlawoo jëm ci moom, waaye moom soxlul lenn kenn. Ne ñëpp ko soxloon Yàlla, waaye Yàlla soxlul lenn kenn. Kon xam-xam boobu lañ jiital, sëñ bi layal na ko ci malaaka yi ñu di gëmee, wax na lépp. Waaye comme koo xam ne si jàngul xam-xam bu ñëwee ci moom li gën a gaaw rek nga xamal ko ne Yàlla kat ñëpp a soxla jëm ci moom, waaye moom soxlul lenn kenn. Jaamu yow lay jëriñ, waaye jëmul yoon suñu borom. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Nga xam ne ko tam foofu mu gëm ne malaaka yi bañ a gëm ne ay doomu Yàlla lañ, comme ni ko ñenn ñi xamee yi, foofu mu gëstu ko ba xam ko. Surtout bu nekkee ay waxkat nag aajul mu gëstu ba xam, comme ni ko suñu Fall waxee, xam naa ñun ñu koy tuddee xam-xamu philosophie, ñun ñu koy tuddee xam-xamu tawhiid rek, waaye moom la daanaka moom la foofu mu jàng lay boo dem Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dana layal lay yu wér péng ci moo Mawaahibul Quddus. Xam na wax lan moo tax nga Yàlla kenn dana ko layal, wax la lu waral loolu, yii yëpp dana ko wax. Xam naa yii yëpp nag incha allah am na benn comité culturel bi ci tënk ay points yu am solo. Xëy na bu ñu noppee woon ko ñoom bay na bi ban ànd ci ñu ko génnee, danañ tënk ci yooyu yëpp. Tawhiid danañ ci tënk ay points ci italien ak ci wolof bi yëpp dañ ko tënk ci ay livre yoo xam ne dimbale ki nga xam ne mënut ñoo jàng si dimanche bi mu di ci jàngee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa am na yeneen ñaari laaj yu ñu dikkal ci jotaay bi, muy ginnaaw bi sëñ Fallou di def jàngat bi dafa tudd xam-xam iqra bi ismi rabbika. Mbokk bi day laaj ba xam lan moo wutale ki jàngee ci turu boroomam ak ki jàngee ci turu boroomam.
Loolu day mel ni leeral na ko ci biir thème bi. Nit ki jàng ci turu boromam doy na ci sëkk rek, yow li ngay jàng Yàlla tax ngay jàng, Yàlla képp tax ngay jàng. Waaw, mi nekk nii ba ñuy liggéey Yàlla tax ñuy liggéey te xamuñ ko sax ñoom. Waaw, ci misaal bu la Yàlla ne bul sàcc, yaa ngay liggéey, Yàlla la tere sàcc. Te léeg-léeg gis loo xam ne da nga koy jekk ba ñaan ko jekk doo liggéey. Léeg-léeg gis ay njub la yoo xam ne mu ngi caa jaar ba am xaalis. Kon xam-xam bi da nga koy sàkk yow te Yàlla tax. Lu wuute naa jullit bi. Yàgg yéefar mu ngeen bokk benn école ngeen jàngee, waaye yow li nga xalaat mooy lii dama koy def ngir Yàlla. Loolu mooy wutee sàkk xam-xam ngir Yàlla ak sàkk xam-xam ngir kii. Ak tamit yow da am na booy jiital, yéefar du jiital boobu. Kon ba tey wuute na, am na wuute. Yéefar moom mën na jóg rek dem jàngi mathématique, yow nag moom iman mooy njëkk kon nga xam.
Mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu mujj bi mu ne ndax sàkku xam-xam daa am fu mu yem?
Minal mahdi ilal lahdi, amul fu mu yem. Fi nga juddoo kon teg la sa kuusu ci ay laltaay wala ma laltaay boo fa ngay tegee ci kuusu bàmmeel. Looy njëkk jàng ay yokk, ay yëngu, raam, dox, ñu tekk la, yooyu yëpp am njàng la. Boo nëbbee xam-xamu diine mënut a ñàkk. Dañuy wax sax boo demoon ba yokkat ci xam-xamu fiqh mi te yaa ngi koy nafar, del jàng yu neex yi, léeg-léeg nga dem ci di mënut a ñàkk. Maam sa dund gi yëpp la minal mahdi ilal lahdi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa ñu doon taxawal liggéey bi di ko jéem a def ci làngu mbokki réew mi, muy commission bi, xam naa dafa génn sudaay bi, waaye mbokk yi la, muy sëñ Fallou Faye, sëñ Saliou Diop mi doon amal waxtaan bi, ak sëñ Gade Sylla bi toog sama wet, ak sëñ Mbacke Ndiaye, xam naa tey dafa am ngànt moo tax teewul, ak sëñ Mbacke Gueye moo yore wàllu ordinateur bi moom, ak sëñ Abdou Khadim Mbuub moom it bokkoon ci ñi doon def jàngat bi, ak soxna Jaara Seck, ak soxna Mariama Mbaye, ak Maam Faati Ndiaye, ak Fallou Mbow. Xam naa lii mooy li ñu jot a indi ci daayira bu njëkk bi.